Jaajëfal bu baax a baax. Comme ni ma leen ko junjee woon ci samay ndorteelu kàddu, di ji daal di ànd ak yéen xool li nga xamante ni gën na daal di fës rek ndiki tey te ëttu yéenekaay yi xëyee ko ci seeni xëtu njëkk, yemoo ak alxamis 24 ci weeru janvier atum 2024. Dañu koy daal di dooree ak bile ëttu yéenekaay di L'Éveil. Moom dafa daal di xëyandi rek, nee na général Moussa Fall soo wëttuwul yoon dina ko daal di teg loxo. Mbir la moo xamante ni mi ngi daal di xeeñ. Bile ëttu yéenekaay ni ma li ko daal di wundu di ñaari plainte yoo xamante ni waxtu bi tembe dafa daal di gàlle ci am ndoddam. Moom ëttu yéenekaay bi dikkaat ak rek plainte bi nga xamante ni kii di rek di wuyoo ci turu Ibrahima Dramé daf ko daal di defoon waxtu bi tembe. Moom ëttu yéenekaay bi ne ma li ñu koy daal di toppee mi ngi jëm ci wàllum kidnapping ak rek harcèlement ba ci rek wàllum torture. Loolee rek mooy ñetti mbir yi nga xamante ni waxtu bi tembe moom moo daal di gàlle ci ndoddum général Moussa Fall, ginnaaw ñaari plainte yi nga xamante ni daal dinañu koy teg ci kawam. Bile ëttu yéenekaay di àddu ko ni su wëttuwul moom itamit rek yoon dina daal di dal ci kawam, ginnaaw yenn ci ay coow yoo xamante ni moom la ñu daal di dégg. Moom ëttu yéenekaay bi di ma àddu ne du kese rek di Ibrahima Dramé moom mu nekkoon rek ab officier, waaye rek moom ëttu yéenekaay bi ne ma beneen plainte boo xamante ni ñoo ngi koy daal di àddu yoo xamante ni dafa daal di rek gàlle ci am ndoddam moom général Moussa Fall di Emounian. Moom ëttu yéenekaay bi di àddu ko ni moom moomee sax soo wëttuwul des na ko daal di déglu niki rek ki nga xamante ni moom moo di rek tey jii foofee nga xamante ni moom moo di ci Grand Dakar. Bi la ëttu yéenekaay moom moo ko fësal. Ñu ànd jàll ci beneen ëttu yéenekaay, Scoop. Moom dafa daal di xëyee di àddu ci mbir mu ni mel ak plainte bi nga xamante ni ñoo ngi ko daal di jëmale rek ci général Moussa Fall foofee rek ci commissariat bu Grand Dakar. Bi la ëttu yéenekaay dikkaat ak rek ka nga xamante ni waxtu bi tembe moom bokk na ci ña ko daal di plainte ginnaaw Ibrahima Dramé di m ña. Moom ëttu yéenekaay bi di àddu ko ni moom si jëmmi boppam sax moom la ñu daal di gis ci bile ëttu yéenekaay ab nataalam muy daal di àddu rek ginnaaw rek bi ñu ko daal di radier, waaye ànd ak ay torture yu metti yoo xamante ni jot nañ ko daal di tekk. Bile ëttu yéenekaay ne ma moo tax it ni ki démb daal dinay bind rek di xamle rek ne dina daal di wuy ji rek tey jii foofee rek ca Grand Dakar, jëm rek ci mbirum plainte bi nga xamante ni daal dina koy def rek ci général Moussa Fall. Moom ëttu yéenekaay bi moom moo ko daal di fësal. Waaye Ibrahima Dramé moom it jamono ji ñu ko daal di jàppee foofee rek ca Ziguinchor ak anam gi ñu ko indee ci Dakar, torture ak duma yu métti yi nga xamante ni jot na ko daal di dund, loolee lépp bule ëttu yéenekaay ma ngi ci daal di dikkaat. Ba tax na mu jàpp ne général Moussa Fall mbir mi du yomb ci moom benn yoon, ndax li ñu koy tuumaal di ay tuuma yoo xamante ni gàll nañ ko ci am ndoddam, bu fekkente ni dëgg la tama du ko daal di uppi buum. Moom ëttu yéenekaay bi moom moo ko daal di fësal. Ñu jàll ci Verdict, dafa daal di dikkaat ci mbir mu ni mel ak plainte bi nga xamante ni daal di nañu koy def rek jëm ci général Moussa Fall. Bi le ëttu yéenekaay ne ma m ña moom ni ki tey rek des na ko daal di woo foofee rek ca Grand Dakar ci alxames si tey ji ngir déglu ko jëm ci plainte bi nga xamante ni da ko daal di def rek ci général Moussa Fall. Bi le ëttu yéenekaay ne ma en tout cas bari na ay mbir yoo xamante ni moom Fall dañ ko ci daal di tudd, waaye bii yoon dafa mel ni gars yi dañu daal di rek fas yéene dem fa mbaxana doone benn ngir lijjanti seeni mbir ak ki nga xamante ni moom moo di rek général Moussa Fall, ginnaaw yenn ci ay mbir yoo xamante ni jot nañ ko daal di dund rek te ñu jàpp ni moom général Moussa Fall loxoom daf ci daal di taqe. Moom ëttu yéenekaay bi ne ma ñetti mbir yu dis gann di ay tuuma la ñu daal di tekk ci am ndoddam, bokk na ci kidnapping ak lu jëm ci wàllum harcèlement, waaye tamit torture. Loolee tamit bokk na ci li nga xamante ni jamono ji ñoo ngi koy toppee kii di rek général Moussa Fall. Bi li ëttu yéenekaay moom moo ko fësal. Ñu jàll ci leneen mbir, bi yoon suba teel la ñuy daal di rek dali ji. Moom dafa daal di xëy di àddu ak presse bu Sénégal jamono ji coow yi nga xamante ni ñoo ngi ko fi daal di dund. Bi la ëttu yéenekaay ne ma fi mu toll ni kay yëf yi daal dinay jax jëm rek ci taskatu xibaar yi ak anam gi nga xamante ni noonu la ñuy daal di dundee. Bi la ëttu yéenekaay àddu ko ni rek ab dialogue ci boppam la ñu daal di bëgg. Bi yoon nag nday mbilli gi di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee nañ moom la ñu daal di rek bëgg a séqal ab waxtaan ngir mu jooyante ñu indi rek ay leeral jëm ci jafe-jafe yi nga xamante ni dañu jàpp ni waxtu bi tembe moom la ñu daal di dudd. Bi la ëttu yéenekaay di subateel moo ko xaatim ni ki tey rek ci xëtam bu njëkk. Ñu jàll ci 24 heures quotidien, moom it dafa daal di dikkaat ci mbir mu ni mel rek ak rek coow li nga xamante ni ñu koy daal di nemmeeku ci presse bi jamono ji, ginnaaw rek bi ñu daal di bëggee séq ak waxtaan ak njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bi la ëttu yéenekaay xëy fësal ko ne loolee la ñu daal di bëgg waxtu bi tembe ngir indi ay leeral ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñu daal di dund. Waaye ndaje bi nga xamante ni doon nañ ko amal barki démb foofee rek ca maison de la presse ba far mujj nu egg ca kër googee, loolee la ñu daal di rek fas yéene waxtaanee. Moom ëttu yéenekaay bi moo ko fësal. Critique dikkaat ci anam gu ñu mel ak CDEPS Mi nga xamante ni waxtu bi tembe nee nañ rek président la ñu daal di soxla toog ak moom ngir ñu indi rek ak jooyanti jëm rek ci presse Sénégal ak anam gi nga xamante ni moom la ñu daal di dund waxtu bi tembe ba ci seen di jafe-jafe. Bi la ëttu yéenekaay di Critique moom moo daal di xëy àddoo nu ni mel. Fekk leen ma ci beneen ëttu yéenekaay Source A, moom it dañuy daal di rek addu, waaye bi yoon ñu addu rek ci leneen mbir jëm rek ci coowal maire bu Agnam rek di Farba Ngom. Bi la ëttu yéenekaay ni ma coow la ba tey wundeegul, ndax ginnaaw lu toll ci 125 milliards ci suñuy koppar yi ñu ko daal di toppee waxtu bi tembe, bi la ëttu yéenekaay ne ma gars yi mode fast track la ñu daal di activé jëm ci mbirum Farba Ngom, ndax ginnaaw rek El Malick Ndiaye ma daal di jiite pencum ndawi réew ma, commission ad hoc bi ñu woote woon ni ki démb rek ngir doon càmbar ban yoon la ñuy daal di jaar. Bi la ëttu yéenekaay ne ma caaxaan faaxe yëf yi daal di nay leer, ndax rek El Malick daal di nay woowati gaayam yi ni ki rek suba ci àjjuma ji ngir ñu daal di amal li nga xamante ni moom moo di ab plénière ba daal di rek ñori mbalaanum kiiraayu kii di rek Mamadou Ngom, ñu gën ko xam ci Farba Ngom di maire bu Agnam. Bi la ëttu yéenekaay ne ma mode fast track fi mu toll nii ci la ay mbiram daal di toll temm temm. Moom ëttu yéenekaay bi dikkaat ci lu ni mel, ba tax na mu jàpp ne it bu fekkente ni ne woon nañ mode fast track duñu ko daal di def ci mbirum Farba Ngom, waaye li ñu gis ni dafa daal di wuute lool ak ñoom li ñu daal di def. Le Quotidien moom it dikkaat ci ba xëy fësal ko ne Farba bàyyi boo mu takk ay bagaasam ni suba ci àjjuma ji la ñu koy daal di gome foofee rek ca pencum ndawi réew ma. Moom ëttu yéenekaay bi dikkaat ne mbir yi ñaar la, ndax waxtu bi tembe takku wàllu Sénégal ñoom rek dañu daal di rek jatu ne soccet, ndax li ñu daal di gis moom moo di ak yelleef yi Mamadou Ngom dañu ko rek daal di salfaañe. Ba tax na ëttu yéenekaay bi ne moo taxit nee nañ wax ji ak coow li du yem ci biir réew mi, dañu koy daal di yóbbu rek ba bitim réew, ñëpp daal di ci jot, ndax rek kii di Farba Ngom la ñu warloo ak moom jëm rek ci lalli mbalaanum kiiraayam, nee nañ loolee rek sàmmonte ñu ak yoon. Moom ëttu yéenekaay bi ne xaar leen de, coowal Farba day jàll, waaye yeneen coow di ngeen ko daal di déggaat ci réewum Sénégal, ndax fi mu toll nii lu toll rek ci 43 dossier yoo xamante ni CENTIF daal dina koy tekk ci kaabal bi ñu war ko daal di càmbar. Bi li ëttu yéenekaay ne ma ndaw coow lu nar a bari, moom mu ko daal di rek addo niki tey ci xëtam bu njëkk. Ñu jàll ci beneen ëttu yéenekaay, Point Actu, moom it dafa daal di dikkaat ak mbirum Farba Ngom. Mu mel ni jamono ji nee nañ ay xaritam ak ñi nga xamante ni ñooñee la daal di bokkal langu ko politique di Alliance pour la République du Sénégal, APR. Bi li ëttu yéenekaay di ma àddu ko ni waxtu bi tembe nee nañ xeex bi ca bitim réew la ñu daal di rek fas yéene jëme ji ak moom, ndax ak yelleefu kii di Farba Ngom dañu ko rek daal di ñàkk sàmm ci anam gi nga xamante ni noonee la ñu daal di doxlante ak moom pour war a rek lalli mbalaanum kiiraayam niki suba foofee ca pencum ndawi réew ma. Bi la ëttu yéenekaay ne gars yi de CEDEAO nee nañ foofee la ñu daal di jëm ak rek francophonie. Moom ëttu yéenekaay bi moom moo daal di àddo nu ni mel, dikkaat ni jamono ji entreprise ci boppam la nguur gu yees gi taxaw ngir liquider yenn ci ay adversaires yu politique. Point Actu ne ma bu dee waa Pastef ñoom li ñu jàpp waxtu bi tembe moom moo di amul benn mode fast track bu am, amul tamit benn àq ak yelleefu Farba boo xamante ni daal di nañ koy salfaañe, lépp rek ci yoon la daal di tege. Ñu daal di koy ndar keppee ak bi la ëttu yéenekaay di Soleil national wala Le Soleil la ñu koy daal di ndar keppee. Moom dafa daal di dikkaat ak tourisme bu Sénégal, mu jàpp ni jamono ji moom it dafa daal di rek nekk di doxee benn tànk ginnaaw attaque bi ñu daal di defoon foofee rek ci hôtel Riu Baobab ba nekk ci Pointe Sarène ci Mbour. Bi la ëttu yéenekaay ne faaw ñu defaat ay joyante, lu ko mooy lu jëm ci wàllum tourisme moom dina daal di gàllu goose ci biir réewum Sénégal. Bi la ëttu yéenekaay di ci daal di àddu ba tax na mu jàpp ni yenn ci ay expert ñoom seen xam-xam rek la ñu daal di gis moom moo di faaw rek ñu daal di tegaat politique bu dëgër boo xamante ni dinañ mën a may doole ñeneen ñi ñu daal di dugg ci réew mi. Moom ëttu yéenekaay bi ne bu jëmee rek ci groupe hôtel ASP, ñoom jamono ji rek dañu daal di taxaw ngir rassurer clients yi nga xamante ni dañ leen di dalal foofee rek ci hôtel yi. Bi la ëttu yéenekaay dikkaat ne gouvernement bu Sénégal it moom itamit mi ngi daal di rek yokk kaaraange gi, moo xam rek ci biir réew mi wala yenn ci ay régions yoo xamante ni dañu jàpp ne kaaraange gi dafa daal di xaw a sooxe, rawatina rek région yi nga xamante ni foofee dañu fa daal di nemmeeku ay hôtel yu mag ba rek yenn ci ay touristes di fa daal di ñëw. Bi la ëttu yéenekaay di Le Soleil moom moo daal di rek xëy fësal lu ni mel ci xëtam bu njëkk. Dafay mel ni loolu moo daal di gën a fës ci li ëttu yéenekaay yi xëyee ndiki tey rek ci seeni xëti njëkk. Nes tuuti ñu daal di dellusiwaat ci plateau bi léegi léegi lay daal di doon.